Salaatu allazi fi kulli sahrin wa fi safar. Hamaani halaa maahin maal absa wa safar.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Wasalaatu wassalaamu ala ashrafi almursalina sayidina wa maulana wa xabibina Muhammadin annabiyi al ummiyi wa ala alihi wa sahbihi wa man tabiahum bi ixsaanin ila yawmi ddin. Assalaamu aleykum wa rahmatullah. Ñi ngi nuyu mbokki jullit yépp, di ziyaare mbokki taalib yépp, di leen nuyu nuyoo lislaam boobu, di leen ndokkeel ci weeru tedd lii. Fas yéene sof ci tomb bi ñu yemoo buñ tolloon, muy tomb dénkaane bi nga xam ne sëriñ bi mi ngi koy dénkaane, waaye ñu agsi woon ci fi muy dénkaane biir, ba tolloon ci fi muy waxee ne dénkaane boobu ak lim ñu ci wax war nañ cee góorgóor lool su fekkee ne am nañ yitte ci topp Yàlla ak jaamu ko jaamu gu sell. Dajaa teg daan ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam kat nee na wépp dogiitu yaram ci nit woo xam ne sax na, maanaam nit daal jëfandikoo na dara ba dara am lu yokk ci yaramam, dara yokk dara lu mu tuut tuut rek yokk ci yaramam, te fekk fa mu ko jëlee nekkut fu lew, lu lewut la. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na kookee sawara moo gën a yey ci moom. Loolu yi sëriñ bi fàttali nañu ko ngir bëgg ñu gën a jàjju, ñu gën a waaru, ñu gën a farlu ci sàkku lu lew, farlu ci sàkku lu lew. Sëriñ bi tamit wax ne ba tey képp koo xam ne nii day lekk lu xaraam wala muy lekk lu lënt, nee na kookee ku ñuy dàkku la, maanaam ku ñuy dàq la. Dàq mooy dana day sori yërmande Yàlla, te it du am tawfiq yi mën a jaamu Yàlla. Yàlla na ci Yàlla musal. Kon day jëfandikoo lu xaraam wala lu lënt lu bari ay lor la, ndax ku ci ne ci ñun yitte woon na lool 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 saa yu ne Yàlla defal ko yërmandeem, Yàlla defal ko tawfiqam ba mu mën koo jaamu. Kon nag dénkaane bi suñ ko déggee, bépp jullit rawante na ab murit, lu mu bëgg-bëgg am koom war na di ca teg ne fas yéene naa ko sàkku, waaye nag sàkku ween ko ci sàkku leew. Ndax am koom kat suñ ko dee wax lu ci bari nit ki day dellusiwaat ci ay njariñ yu jëm ci moom wala yu jëm ci ku aju ci moom ci ak njabootam. Yooyu yépp nag ngir mën a jëfe ndigalul sëriñ bi ak dénkaaneem bii, war nañ di teewlu bu baax luñ farlu farlu ak luñ am xeemeem teef ci ay am xeemeem teef ci wut lu lew, war wut alal, fàggu alal wala liggéey niñ koy waxee. Yooyu yépp war nañ ci boole nag liggéey nag ci dëgg dëgg li liggéey di tekki ci lislaam, li liggéey di tekki ci njàngaleem sëriñ bi mooy ku koy sàkku fas yéene dëppale ko ak lislaam ngir mu mën a am lu lew. Anam yi ñi amee lu lew nit xàmmee ko bu baax a baax tamit, ak yi nga xam ne tamit dañ koo tere mu mën ko xàmmee ngir wattandiku, mën a xàmmee it yi nga xam ne dafa lënt ba mën koo daw. Ba tey it sëriñ bi daal di ñuy waxaate ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na doomu aadama day feesalut doomu aadama li yées ci li muy feesal mooy ab biiram. Maanaam su fekkoon ne am na lenn lu mën a feesal mu am lor yu bari la, waaye ci yées ba ca yées ba ca mat a gën a wattandiku mooy biir. Loolu dañ ci dégg ne nit it su sàkkoo ba am lu lew war na bu cay jëfandiku mu ànd ci ak digg doomu. Lislaam daa bëgg ci lépp digg doomu. Ñoom jàngalekati tasawuf yi ak yarkat yi, rawante na ak Sëriñ Tuubaa Cheikhul Xadim radiallahu taala anhu wa ardaahu anna, dénkaane bi mu ñu jox fi mooy sun amee lu lew nañ cey jëfandiku lu yem, nañ cey jëfandiku lu yem. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam kat nee na lu nit di feesal daal bu amee ak mbuus goo xam ne feesal ko daa am lor, wala ay mbuus nga ci yées si gu muy mën a feesal mu am lor daal, nee na mooy biiram. Sëriñ bi daal ci teg daal ne biir de feesal ko Am na fukki gàkk-gàkk yu ci nekk. Yooye nag mooy yan, moom la ñuy fas yéene lim ci lu gaaw, ñu teewlu ko bu baax, ndax su ne xamee gàkk-gàkk yooyu danañu gën a mën a soññi ñu xam lore yi nekk ci feesal biir, ba nag bu ñu sàkkoo lu leew ba am ko, wattandiku lépp lu araam, wattandiku lépp lu lënt, wattandiku tamit lépp loo xam ne ay lu amut solo la ci jëfandiku. Waaye buñ ca boolee nag xam gàkk-gàkk yi nga xam ne lekk lu bari ak feesal ab biir mën na ko andi, dana tax ñu gën koo mën a daw. Waaye nag yooyu yëpp buñ ko doon fàttaliku fu ne war naa mën a ci déggee ko fu ne wala ñu jàngee ko fu ne war naa mën a am njariñ. Waaye nag buñ ko déggee ci Cheikhul Khadim mu jàngalal ñu ko boppam, digalal ñu ko boppam, muy ndigle, loola de day daal di am waneen day wa. Te it buñ ko digloo ak xol teewlu ko, dañ ci am yaakaar ne loola Yàlla mën naa ubbi suñuy dënn, mën noonu defal tawfiix bañ jëfe ko tamit ci kem nam ñu ko digal. Yàlla nañ ci Yàlla defal lool ci barkeb borom dénkaane bi, may ñuy jëfe ko ci lu sax dàkk te am tawfiix tamit, mucc ci lor yi yépp te am léppi njariñ yi nga xam ne am na ci jëfee ndigalul Cheikhul Xadim radiyallahu taala anhu. Fukki gàkk-gàkk yooyu kon ñu wax ne biir am na ko, sëriñ bi jàngal ñu ko fi mooy yan. Bi ci njëkk nee na mooy baril ak lekk dana andi wowuk xol ak leer gi waroon a nekk ci xol dem. Yàlla na ci Yàlla musal. Lekk ba regg di ko baril wala baril ak lekk nee na dina andi wowuk xol ak demuk leeram, leer goo xam ne xol boo xam ne leer ga day dem mu wow koŋ. Loolu yéeme la. Sànq sëñ Moussa doon nañu fàttali am solo xol ak ni mu taxawee. Loolu nga xam ne lu bari ci njàngale sëriñ bi foofu la jëm, ndax xol ni mu taxawee ci biir ndigali Yàlla yi, ni mu nekk loo xam ne lu bari lépp rek ci xol lay aju, lépp jëf yi ci xol la aju. Ba gis nañ lu mel ne téere sëriñ bi ci bari ci xol lay wax, lu mel ne Masaalik lu yaatoo nga ca. Waaye tamit sëriñ bi mu ñu ko jàngale ba noppi da ko appliqué woon tamit, appliqué lépp lu aju ci xol ci ay nit ñu gis ko. Moom ba mu ca jaaree ba raw, da caa jaare la ay nit ba raw bañ raw ñoom it, mu doon lu ñu gis, mu doon luy wéy di wéy ba tey jii sax saa yu ne ngay gis ci ak defaram ñoo xam ne dañoo defaru lool. Yàlla nañ ci Yàlla defal tawfiq bañ bokk ca. Ci biir lool nag kon gis ngeen jëfandiku lu bari ak baril ko, lor ji ci nekk mooy wow xol. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Xol nag bu xasee woo day bari yu bari yu ci aju, dootu waarooti. Li mën a waar mooy lu mel ne dégg ak waare mu dellu ci Yàlla, mën a fàttaliku Yàlla, fàttaliku Yàlla ci yiñ koy tere ba du ko def, yi ñu koy tere ba du ko def, fàttaliku ci ndigalam ba nga xam ne dina ko mën a jëfe, yëg ca dara ci bànneex ci ndigalam yépp nag. Ndax lépp lu nit di yëngute rek ak lu muy tere am na ca lu ko ci Yàlla digal, am na ca lu ko ci Yàlla tere. Bu xol bu xasee woo nag mën naa fekk la gën a jege, la ko war a gën a jegeelal boroomam ci lu mel ne alquran, mu déglu ko ci ay waxtu yoo xam ne waxtu dal la, waaye dara du dugg, wala mu teewe lu mel ne faatu nga xam ne war na ko mën a fàttali boroomam waaye du tax mu fàttali. Xol bu war yooyu moo koy waral. Yooyu sax moo tax ñu naan nit day nooyal xol, da koy day dindi aw wowaay ba ca nekk. Yàlla na Yàlla defal ñu kon leer ci suñuy xol te may ñu ñu wattandiku lépp loo xam ne da koy xañe, day xañe leer, day xañe xol bu mokk. Boobu mooy bi ci njëkk. Kon nag loolu jar na wattandiku lool. Kon de biir moom kiimaan la. Bu ñaareel bi nee na mooy day indi cër yi dañuy daal di am fitna ci daal di tàmbalee sawar ci lu amul solo, tàmbalee sawar ci loo xam ne lu yàq la, lu yàq diine nit ki, lu ko yàqal sax ngir mu mën a am defar àddina joo xam ne ak jaamu Yàlla lay doon. Loolu bu nit ki bari lee ak jëfandiku lor la ba tey ju mën a am. Beneen bi ci topp nee na mooy rawante naa ko jàng moom, nee na bi ci topp mooy xol jëmmi lekk ba suur day indi tamit nit ki mën naa jàng lu bari waaye dégg ga day néew, mën naa jàng lu bari it waaye xam-xam ba day néew. Yàlla nañ ci Yàlla musal, Yàlla nañ ci Yàlla musal. Kon loolu moo tax sax dañuy wax ne biir boo xam day regg saa yu ne dana waral nit ki mën naa dem ba ak xelam mu ñaw manqué lool. Mën naa am sax mu amoon ko waaye bu bari le ak rek day far dem. Naka moo nag kon koo xam daa war a ñawal xelam da ko war a am Muy ko toll ci jàng, ko toll ci gëstu, kon war nay sàmmonte lool ci li muy def ci biir ba ci lew. Waaye su ko ci defee ba noppit, su amee ba noppit, war naa sàmmonte bu baax ba diggu doomu ba def ca lu yema yema yem ba du dajeeg lor ji ak gàllankoor bu rëy bi. Kon foofu mooy ñetteelu yi nga xam ne ay lor la, ay gàkk-gàkk la yoo xam ne nii dana juddoo ci jëfandikoo gu bare. Mu des kon yeneen yu koy mottali 10, maanaam yi koy ñeenteel ba bam àgg 10. Bu soobee Yàlla, bu Yàlla defee beneen jataay ñu mën koo àggale. Ñu ngi leen di dolliwaat nuyu, di leen dollee siyaar, di leen di ñaan suñu borom boole ñu defal tawfiq biir ak biti. Jërë ngeen jëf, wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Salaatu allazi fi kulli sahrin wa fi safar. Hamaani halaa maahin maal absa wa safar.